Audu billah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey ñi ngi am mbégte di ñëwaat ak yéen ci seen jotaayu jàngat. Tey tomb bi ñu fas yéenee jàngat mooy àdduna ak ni mu ñàkke solo, ndax loolu moom liñ koy wax bari na. Àdduna de du dara, àdduna day lu ñàkk solo la, àdduna day dara jëru fi dara wala dara jërul xëccoo. Loolu liñ koy wax bari na lool ci suñu ay terme luy wane ni ñun day ñàkkal nañ solo àdduna. Mais bari na ñu koy wax nag, waaye bu ci jëf desee da nga naan kii day du ki doon wax ne àdduna lu ñàkk solo la, ndax la muy wane cëg bëggeeg xëccoog yu mel noonu. Mbokk yi, ci suñ biir gëstu bi nag ñuy dugg ci biir Alquran di xool yenn sew-sew yi am ci terme yi. Mbokk yi, ngir mën a ànd ak ñun ci suñu gëstu bi, nañ jàpp baat yi, muy baatu xayaat ak baatu xayawaan ak baatu addaar ak baatu adduniya ak baatu al axira. Mbokk yi, bu ñu seetlu ci biir Alquran, Yàlla subhaanahu wa taala saa yu tudd adduniya, muy àdduna, faw dana ko lëkkaleek baat boo xam ne dañ cey dégg ne àdduna lu ñàkk solo la. Ndax bu ngeen di xool baatu duniya bi firi àdduna, saa yu ko Yàlla indi di ko wutal baat bu muy sësal, baatu xayaat lay jël bi tekki dund bu gàtt, ñu koy wax une vie éphémère. Baatu xayaat bi tekki dund gu gàtt moom la Yàlla di sësaleeg adduniyaa bii di àdduna. Mais bu dee àllaaxira nag, benn Yàlla da koy tudd moom dong, bañ koo sësaleeg baat buy tekki dund, wala bu demee ba koy sësaleeg baat buy tekki dund, du jëfandikoo baatu xayaat, waaye day tànn baat bu gën a sakkan, bu gën a duuf, baat buy signifier une vie éternelle, te mooy baatu xayawaan. Xayawaan, parce que moo gën a duuf, moo gën a sakkan baatu xayaat. Ba léegi itam baatu daar bi firi kër, Yàlla du ko sësaleeg àdduna mukk ci biir Alquran. Maanaam daaru duniyaa yombul nga koy gis ci Alquran de, déedéet. Moom daarul aaxira rek ngay gis. Duniyaa moom su koy tudd muy àdduna, da koy tudd moom kott, waaye du ko lëkkaleeg baatu daar biy firi kër. Kon loolu day wane ne àdduna du kër. Kon xool leen loolu. Kon baatu xayawaan biy tekki dund gu sax dàkk, loolu day Yàlla àllaaxira la koy sësaleel. Waaye àdduna nag, baatu xayaat bi firi dund gu yàggadi, dund gu néew, dund gu gàtt, moom la koy sësaleel. Mbokk yi, ñu dugg ci biir aaya yi. Yàlla subhaanahu wa taala am na fu mu wax ne: bal tuthiruuna alxayaata addunya wal axiratu xayrun wa abqaa. Yàlla nee na yéen day da ngeen a jël àdduna rek teg ko choc, privilégié ko, teg ko ci kanamam, teg ko seen kanam, ginnaawal àllaaxira. Te moo ne day duniyaa muy àdduna, baatu duniyaa rek bu ñu taxawoon ca la muy firi, danañ xam ne àdduna dara jëru fi dara, ndax duniyaa mooy tekki dund gu jege jeex, muy dund gu yàggadi. Waaw, kon du kërug sax. Mu ne kon nag bu ngeen di xëccoo di sonn, na ngeen sonne ca àllaaxira bi nga xam ne mooy dund gu dul jeex. Waaw, bal tuthiruuna alxayaata dunya wal axiratu xayrun wa abqa. Foofu li ma soxla woon mooy xayaat bi sës ak dunya. Kon àdduna bi ko Yàlla di sësaleeg baat buy tekki dund, xayaat la jël biy tekki dund gu gàtt gu yàggadi. Waaye gisoo àllaaxira lam ca teg xayrun wa abqa, moo gën te mooy dund gu sax gi, mooy dund gi nga xam ne une vie éternelle la, une vie infinie la, muy dund gu dul jeex. Am ci beneen aaya Yàlla ne: wamal xayaatu dunya illa lahwun wa laib wa inna daara al axirata lahiya al xayawaanu law kaanu yaalamuun. Yàlla nee na dunduk àdduna Ci ñaar yi la tënku, nga xam ne mën naa nekk facteur de blocage, mën naa nekk obstacle buy dox ci diggante nit keeg jaamu Yàlla, bu koy gàllankoor ba du def mission bi ko Yàlla sant ci kaw suuf. Muy laib, mooy fo, lahwu mooy divertissement. Laib mooy lépp lu jëm ci fo moo xam ne dafa lëkkaloo ak sport, temps yi ñuy def ca stade ya di seetaan bëre wala football wala basket ba di ca abuser, su boobaa mën naa nekk source d'obstacle. Waaye lahwu muy divertissement, concert ya, soirée ya, boîte de nuit ya, ba mu lay tere julli, di la tere jàng alquran, su boobaa itam day nekk facteur d'obstacle, facteur d'obstacle. Moo tax mu ne nag bu ngeen di xëccoo, kon bu leen xëccoo mbumbaayu àdduna bi, waaye na ngeen dem xëccoo àllaaxira mi nga xam ne mooy dund gu sakkan, mooy dund gu dul jeex. Mbokk yi, wa inna daaral aaxira waxut lahiyal xayaat, waaye lahiyal xayawaan, lahiyal xayawaan la wax, mooy dund gu dul jeex lay tekki. Kon mbokk yi, duniyaa xayaat la ko Yàlla di sësaleel, muy dund gu gàtt. Waaye al aaxira benn Yàlla da koy tudd moom dong, comme wal aaxiratu xayrun wa abqa, wala bu koy sësaleeg baat buy tekki dund itam, dana xeeb xayaat biy firi dund gu gàtt, waaye day jël xayawaan biy firi dund gu dul jeex. Mbokk yi, ad daar Yàlla du ko sësaleeg àdduna mukk. Daaru duniyaa ci alquran yombut a gis de, waaw, waaye wa inna daaral axirata danga ko gis, wala daarul axirati akbar danga ko gis. Kon daar mooy firi kër. Li tax nag Yàlla àllaaxira la koy sësaleel waaye du ko sësaleeg àdduna, kon mooy wane ne àdduna jaarukaay la waaye du dëkkukaay. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne kun fi dunya ka annaka garibun aw aabiru sabil. Kon daal àdduna danga koy jàppe awukaay, awukaay muy jaarukaay, waaye bul ko jàppe àkkukaay. Képp ku ko jàppe àkkukaay nag, bu ko Yàlla yërëmul mën na koy jëme safara, waaye ku ko jàppe jaaruwaay dina ci profiter ba dundam gi mu jariñu ko ci dans le bon sens, ba bu yomal xiyaamee mu mën a récolter les fruits de ses efforts. Loola lu jara bàyyi xel la, mbokk yi. Moo tax Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul jàngale na ci njàngale mu ama am solo, ndaxte daa am ku ñëwoon ci moom, am kum koy présenté, maanaam daa am benn waay bu ñëw ci Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul radiyallahu anhu, di ko présenté benn waayam, ne ko kii day sama waay la, daf ma jaay nag kër, ma di la ko yëgal. Sëriñ Tuuba ne ko déglu ma. Mu déglu. Sëriñ Tuuba jël xalima ga ak daaja daal di bind ne: laa tarkananna ila dunya wa ma fiiha, fal mawtu la shakka yufniina wa yufniiha, i'mal li daari gadin ridwaanu xaazinuha, wal jaaru ahmadu warrahmaanu naasiiha, qusuuruha dahabun wal misku itratuha, wa zaafaraanu azizun naabitun fiiha. Mu ne yéen day ñàkk a xam moo tax ngeen di jëndanteeka jaayante kër. Moo àdduna temps buy jar jëndanteeg jaayante kër, ndax xaj na fi, ndax yàgg na noonu. Daan ne dëgg-dëgg bu leen di xëccoo, bu leen di xëccooti wax dëgg Yàlla àdduna. Sëriñ Tuubaa itam dafa jaar ci istilu alquran, ndax dafa ne laa tarkanan na ila dunya, waxut ila daari dunya de. Kon moom itam wane na ne àdduna lu yàggadi la, àdduna lu xeebu la. Waaye gisoo ba mu àggee ci àllaaxira lu mu wax: i'mal li daari gadin, li daari gadin, muy àllaaxira. Kon Sëriñ Tuubaa moom la jàppe kër, mais àdduna itam jàppe wu ko kër benn yoon. Ngeen jéggal ñu. Kon mbokk yi, loolu itam lu jara bàyyi xel la. Mu ne kon bul jéng jëm ci àdduna, bul jéng jëm ci li àdduna am ci koom-koom bi, ndax àdduna lum la may da nga génn àdduna bàyyi ko fi. Kon na nga liggéeyal àllaaxira mi nga xam ne malaaka moo la fay garde. Tabaarakallahu, Seydina Muhammad Nekk sa dëkkandoo, Yàlla di la wéttali, di la nemmeeku. Nee na kër la goo xam ne li lay xamal ne moo ëpp valeur këru àdduna. Këru àdduna lu ñu koy tabaxee? Ciment, béton, fer ak ndox ak suuf. Waaye fee nag brique ya or lay doon. Ay waay, suuf sa tabaarakallaahu parfum lay doon. Waaw, gàncax ga cuuraay lay doon, muy ñax ya fay sax. Bii kay moo jara liggéeyal. Kon loolu nañ ko gën a bàyyi xel. Loolu rek laa ne woon nañ ko jàngatandoo. Kon daal dundu àdduna vie virtuelle la, vie éphémère la, mais vie réelle ba mooy dundu àllaaxira. Àdduna nag day jéem a roy roy lu dund rek, waaye du moom, déedéet. Xam nga dama ko doon misaal ne ci arène bi, mbër mi nekk roi des arènes, man mii li may néew néew doole, li may néew néew doole, mën naa koo daan ci photo di. Buñ ma wanoon photo roi des arènes, mën naa jàggati photo bi daaneel ko. Waaye bu ma jàkkaarloo woon ak roi des arènes bët ak bët, dinaa wax la neen lu dul jéem koo song. Kon nag day mel ne photo roi des arènes wanewul son image réelle, mais image virtuelle rek lay wane. Kon day mel ne dundu àdduna day nuru nuru lu dund, mel ne photo rek, waaye dundu ga dëgg, jëmmi dundu dëgg mooy àllaaxira. Nañ ko liggéeyal te góorgóorlu ci. Ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen, di leen wax ngeen ñëw bu baax abonné ci seen chaîne YouTube, ndax loolu jàppale lislaam la, te ñun itam loolu rek lañ ci jublu. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf yéen ñiy topp yaatal xeltu yin.